Mbokk yi seetaan seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, am na nu mbégte lool tey teew fii ci Marseille.
Demal.
Marseille.
Benn Ousmane, ubbil ko, ubbil ko
boo xamante ni digganteem ak yoonu murit.
Waaw, foofu noonu, waaw.
Ndax xam ngeen ni Cheikh Mamadou Fadal bi muy dem Màkka, mook maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Bousso, jaar nañu ci barab bii di Marseille. Am na journal bu ñu doon wax Le Petit Marseillais, am na waxtaanu mu seqoon ak maam Cheikh Anta. Waaye Marseille mooy dëkk bi nga xamante ni gouverneur u Sénégal bi nga xamante ni moo yóbbu sëriñ bi Gabon, fii la juddoo ci Marseille 7 fan ci weeru octobre 1857. Moom moo ni woon da yóbbu Sëriñ Touba ngir fay taalam bi. Daf ko yóbbu ba ñu fàtte li muy woote, waaye mel na ni moom day la mu bëggoon amu ko, waaye Serigne Touba moom la mu bëggoon am na ko. Ndax barab bi ngeen jàkkaar lool, gannaaw bi nga xamante ni taalibe Serigne Touba yi fi nekk jënd nañu fi kër Serigne Touba. Tey kër gi newoon ñaari niveau, benn nekk ci suuf di salle bu mag, bi ci des nekk ci kaw. Bi ci suuf nag moom la ñu def néegub Yàlla, def ko juma. Tey di alxames di 17 fan ci weeru octobre, Serigne Mame Mor Mbacke moom Cheikh Ahmadul Mourtada teew su fi ngir fas yéene ubbi juma ji na mu ubbee woon kër gi suba ci ajuma ji. Ma teew fii nag ak kenn ci jëwriñ yi, di jëmm joo xamante ni moo fi nekkoon ak sëñ Talla Sëy, ñoom doonoon ay mag ba sunu borom jëfandikoo la ko soob ci ñoom, mu wéyal nag liggéey boobu, wuutu fi mag ñooñu nga xamante ni ñoo fa nekkoon, muy Serigne Gora Sarr. Serigne Gora, dañu bëggoon rek nga ñëw ak nun, ndax teewoon nañu ba ñuy ubbi kër gi, waaye booba melul woon nii. Ni ngeen def ba def ko tey néegub Yàlla, Serigne Mame Mor Mbacke war koo ubbi suba, moom la ñu bëggoon rek nga ñëw ci ak nun, sëñ Gora Sarr.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Mbakke Xaadimu Rasul, di sant Cheikh Mamadou Mourtada Mbakke mi nga xam ne moo joxe woon ndigal lii fii ci Marseille. Te ñëw Cheikh Mourtada ci Marseille day ñëw goo xam ne gii daa defar lu bari ci dëkk bi, defar lu bari ci mbokki taalibe yi, ba ci mboolem mbokki jullit yi nga xam ne ñoo fi nekk. Sëriñ bi nag joxoon ndigal taalibe yi, mag ñi fi nekkoon jiite woon ko. Ah, bu ñu nee mag ñi nag, comme noonu ko sëñ Mbaye Guèye si la waxe, lettre bi nga xam ne moom la sëriñ bi bindoon ba léegi mu ngi fi. Xam naa dinañ ko jox sax sëñ Mbaye Guèye ba nga xam ne buy def montage am dina ko ci mën a boole. Nga xam ne sëñ Moulay Seck ak sëñ Ahmadou Darame ak sunu baay Taala Sey, ñoom la sëriñ bi bindoon seeni tur ca leetar ba, xamal leen ne taalibe yi na ngeen booloo taxawal fédération Sud de France. Bu ngeen ko defee ba pare, ngeen wut fi kërug lislaam, di fi jàngal gone yi, di fi jàngal soxna yi, di fi jàngal mag ñi seen diine, te def fi juma. Loolee nag ci la ñu yëg si tey bu ajuma jii nu jëm, muy suba. Doomam jii nga xam ne daa topp ci ay tànkam, te lépp lu mu defoon benn mu multiplier ko, waral teew suba pour ubbi juma ji nga xam ne moo nekk fii ci Touba Marseille. Kon bés la boo xam ne bii bés bu rëy la lool. Histoire bi noonu ko sëñ Mbaye Guèye si la waxee, dégg ngeen ko bu baax, ndax mooy gouverneur ba nga xam ne mooy jëloon décision ba, mel na ni ci Marseille gii la cosaanoo woon. Kon nun ñii nga xam ne Yàlla daa dogal sëriñ bi boole ni ci missionnaire yi nga xam ne dañoo war a yaatal liggéey bi ci Adduna bi nun day sunu cant am na tàmbaliwaay waaye amul yemuwaay, ndax lii kat bokk ci yombul. Kon nag dañuy santaat bu baax a baax rek, di ñaan ndigal li ni ko sëriñ bi joxe woon te ñu dox ci ba mu am, yàlla na ñu dem ba suñuy sët continuer di ko doxal ba yeneen ndigal daanuwaat ci ñoom.
Waaw, kooku di sëñ Gora Sarr, di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall, di Baye Fall, waaye la maam Cheikh bëggoon ci Baye Fall mu ngi ci moom, te mooy liggéeyal Serigne Touba. Sëñ Gora, ndax mën nañoo xam kañ ngeen am xalaatu def saal bi ci suuf mu doon barabu jullikaay, ak fan ngeen ci jaar? Ndax mel na ni daaw leen fi waroon a ñëw, waaye mu mel ni dafa amoon ay këyit yu ngeen waroon a toppatoo, ndax la Sëriñ Mouhamadou Mourtada waxoon, réew bu ngeen nekk na ngeen tënku ca loi ya fa nekk, muy dogal ya. Ndax man ngaa ñëw ak nun ci kañ ngeen am xalaatu soppi lii def ko juma?
Akasa waaw, sëñ Mbay, moom daanaka xalaat bi def ko juma moom denu naan bi nu gisee bërëb bi rek, gis ñaari niveau yi, boobu la ñuy daal di jàpp ne kon niveau bi ci kaw moom la ñuy def salle spectacle boo xam ne bii lu ñu xewle, muy màggal, muy gàmmu ak lu mu mën di doon ci programme, foofu la ñu koy defee. Waaye salle bii ci suuf nag, naka jëkk dañoo jàppoon ne kon mooy war a doon jullikaay bi. Léegi nag bi nga xamante ne saytu nañu ko itam, ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te yor fi ay jàkk ak i jumaa, laaj leen nan la ñuy saytoo bërëb yooyu, yan kayit la ñuy wut ba mën koo am. Ah, comme Yàlla dogaloon na it fekk na am na ci jumaa joo xam ne taxawaloon nañu ko ba pare, muy mosquée Bilal, nga xam ne mosquée boobu itam daanaka africain yi ñoo ko bokk def, waaye la ca ëpp ña ko saytu ay sénégalais lañu. Kon del noo yombal itam nu mën a am ay renseignement ba mën a xam fu nuy jaar ba mën a taxawal jumaa ji. Ci la ñu ni itam adressé wu à la préfecture des Bouches-du-Rhône, laaj leen document yi nga xam ne war nañu ko mën a fournir pour mën a am autorisation lieu de culte. Loolu itam bi nu ko defee, Yàlla defal nu ci ak jàppandal, mu yomb lool nag, ndax bi ñu koy waaj ñu ngi doon jàpp naan bu nu déposé mën naa durer 2 at ba 3, waaye Yàlla xam na ne day ba ñu déposé motul 6 mois ñu jot autorisation lieu de culte. Daanaka bi ñu ko joteek léegi tollu na ci 2 at. Xanaa defaraat gi ak bëgg a nekk dans les normes yi nga xam ne ñoom ñi koy joxe moom la ñuy bëgg bërëb yi mel ko, ci loolu la ñu nekkoon ci defaraat gi. Moo tax ba léegi ubbi gi ñu doon ko waaj, waaye daaw la ñu amoon yéene ubbi ko, waaye ba léegi sax nee nañu sax pareegunu sax ci normes yi, waaye nag dañu ne nag nañu ubbi rek nag te continuer di defar. Foofu daal ci la ñu toll, sëñ Mbaye.
Waaw, mbokk yi, kon ñoo ngi Marseille. Wax naa leen ni leen Marseille mbooram ak mbooru yoonu murit dañoo taqaloo, ndax maam Cheikh Anta, Serigne Fallou ak sëñ Mbacke Bousso bi ñuy dem Makka jaar nañu fi. Waaye fii di Marseille fi la juddoo. Gouverneur bi nga xamante ni bi ñu créé Afrique occidentale française, muy AOF, moom la ñu nommé mu doon gouverneur u Sénégal. Lieutenant Chaudié ñu nommé ko mu doon gouverneur u AOF. Moom nag di doomi Marseille ji ñu doon wooye Louis Guillaume Boutet, mu judd ci 7 fan ci weeru octobre 1857. Moom moo jiitu, moo njëkk a ñëw. Loolu moo tax mu doon assuré intérim mu gouverneur général. Moom moo convoqué woon sëriñ bi 5 fan ci weeru septembre 1895, jël ab dogal ni daf koy génne Sénégal, fay taalam bi ba ñu fàtte la nga xamante ni bii mooy yoonu murit. Waaye moom day la mu bëggoon amul. Sëriñ Touba nag moom la mu bëggoon am na ko, ndax tey ak njabootam ñoo am barab bu yànj bii nga xamante ni fii nga xamante ni fii la, ni ma koy waxee rek, gouverneur Moutet wate woon mbootu. Tey danañu fi noddu, danañu fi xutba. Sëtub Serigne Touba yéeg ci minbar bi xutba ànd ak taalibe yi Serigne Touba yi. Loolu mu mel ni tontu la loo xamante ni Sunu borom moo ko tontu Louis Guillaume Boutet 129 at ci ba mu jëlee dogal boobu wax ni dafay sànki sëriñ bi. Kon lii dañoo ñëwoon rek doon leen woon barab bi, ndax suba incha Allah bi la sëriñ Mamour di jiite jullik ajuma gi nga xamante ni li tubaab di wax inauguration suba lay doon. Kon barab bi rek laa leen bëgg a woon, nu ànd tuuti rek ma woon leen barab bi nga xamante ni boo xoolee liggéey bi xam ni du liggéeyu caaxaan. Taalibe yi Pastef la ñu fi wone ba tax lii mën a nekk tey ba sud France bi incha Allah bi suba ñoom ñëpp danañu daje fii ñu waajal barab bi. Li ngeen di seen nii mooy écran bi nga xamante ni bii loolu sax dinaa ci ñëwaat ak sëñ Gora, ndax mel na ni am na lu ñu tuddee jumaa ji. Jumaa néegub Yàlla la. Minbar bi kon mu ngi nii, gis ngeen ab écran bu 65 centimètres lañ fi def. Yii mu ngeen gis nii mooy waxtu yi julli yi, suba 6h45, tisbaar 13h29, takkusaan 16h23, timis nekk 18h56, gee di 19h59. Sëñ Gora, nan ngeen tuddee jumaa ji?
Ikram.
Ikram, bisimilah, yow laay dégg, yow la ñuy déglu de.
Waaw, Ikram de moom li indi tur wi xam naa dongo yi maanaam xalaat nañ ci lu bari, waaye nag ngir def ko rek mu gën a simple te gën a yomb, bi ñu gisee tur wi nga xam ne moom la bërëb bi tudd ci tubaab, ndax dañu ne fii mooy institut Khadimou Rassoul de Marseille, institut Khadimou Rassoul de Marseille. Léegi nag taalibe yi nga xam ne itam xarañte gi ñuy wax rek ci murit yi, bi ñu ko xoolee ñu ne kon bu ñu ko abrégé day leen dellu jox Ikram.
Ikram.
Ikram nag day mel ni itam bu ñu ko xoolee ci mbindum daa am, waaw, daa am leneen loo xam ne lii mel na ni moom la boroom xam-xam yi wax nañ ko ci mbindum arab mi, ci li mu ci tekki. Kon nag alhamdulilah, loolu rek daal moo tax ñu tuddee ko Ikram. Moo tax nii nga koy gis nii ñu bind Ikram mosquée.
Ikram mosquée.
Waaw, te fii mu ne nii xam naa mise à jour yi bu Waaw, mise à jour yi bu paree boo duggee ci Google rek da nga koy gis.
Institut Khadimou Rassoul. boo koy recherché Noonu.
Waaw.
Muy Ikram mosquée. Mosquée moom néegub Yàlla la, waaye taalibe Serigne Touba ñoo ko def. Mbokk yi, kon noo ko gisandoo, gis ngeen barab bi, ma wonaat leen ko bala ñuy tàggoo rek. Dama bëggoon rek ngeen am li tubaab di wax une idée ci barab bi ak di ñu ko saytoo. Kon barab baa ngi noonu, sàppe yaa ngi noonu. Danañu fexe it ba suba julli gi ak lu fi xew lépp rek di ngeen man ni dina mel ni teewoon ngeen ko. Mu doonoon seen mbokkum taalibe liggéey ak nu borom Daaru.
Café am na fi, meew am na fi.
Ma di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm fii ci Marseille.